Sen Petit Gallé All Star saison 2. TCL par Omo Group. Sen Petit Gallé All Star saison 2. TCL par Omo Group. TCL par Omo Group.
Ah, en plus, elle est très légère.
Ci Lambaay coon. Sega maro maro maroy mare maroy mare maroy mare maroy mare maroy mare maro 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 maroy mar bala.
Waaw waaw.
Faramaare bilaay way.
Waaw waaw.
Abba fu ñuy jëlee tey Papa Thione. Mariasin may sa bige, may sa bige ma aduna mu nga desandoo jago de moom ci lambaay coon baayu bintu rasul ak Aïcha rasul baayu waali baayu si naalu la ñuy jooy te noppeeguñu. Waali bul jooy, ey waali bul jooy, ku ñëpp jooyle waroo jooy balaa jarga dem ba mi ci lambaay balaa. Aduna yaay jàpp la jàppul jàppul ci daraay booy jàpp jàppal ci bàmmeel boo bëggee mucc. Fomp leen rangooñ yi te ñaan faramaareen bi ki ñu ñàkk ñàkk rëy na, nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal waay.
May sa bige ma.
Bëgg nga ma loolu waaw waaw, bëgg naa la loolu waaw waaw. Am nga bay ngoone
Ngoone jàppa ngoone, am nga bay ngoone, ni ngoone jàppa ngoone.
Aïda
Ngoone,
ngoone jàppa
ngoone, am nga bay ngoone, ngoone jàppa ngoone, am nga bay ngoone, ngoone jàppa ngoone, am nga bay ngoone, ngoone jàppa ngoone. Waaw waaw.
Ey, Ndey Soxna mooy sa yaay, Ilimaan Ndour mooy sa baay. Ndey Soxna mooy sa yaay, Ilimaan Ndour mooy sa baay. Soo ko jégee juróom ngi di sab rukulu mata su ko bàjja sa mala ngaañu leen. Ngoone ngi nii, ngoone ngi nii, sa loxo ca kaw. Ngoone ngi nii, yaayu xale yi. Abaa ngi nii, abaa ngi nii. Dox leen ñu dem, dox leen ñu dem, dox leen ñu dem. Bougez, bougez, sant eh joxe leen ngoone joxoñ Ngoone Ndour fecca bu bees, joxe leen ko fecca bu bees, joxe leen ko fecca bu bees. Sey gaañaa ngi.
Ngi nii musique daal mu leer, gaañaa ngi nii musique daal mu leer, yéen a ngi musique, sama gaañaa ngi, yéen a ngi musique. Sadio ngi nii, Sadio ngi nii, Cappe ngi nii, Cappe ngi nii, Cappe ngi nii, Bousso ngi nii, Moussa ngi nii, Lamine ngi nii, Samba Bel nii, Youssou ngi nii, seng seng cey am jëlal jëlal jëlal.
Yoo waaye.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
E tàccu leen ma Mbëggee bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup Mbëggé. Merci Aïssatou.
Tàccu leen ma Aïssatou bu baax a baax a baax. Taxawal fii yow. Dama ni yenn saay ma dugg ci terrain bi def benn contrôle, xale yi xool ma ne ma yow da ngaa raté sa vocation, footballeur nga war a doon. Mais Samira, yenn saay ma taxaw ci wetu benn yaay, taxaw ci wetu benn tata, taxaw ci wetu benn directrice, taxaw ci wetu benn femme bu brave, xool ko ba ci yàgg ma ne kii dafa raté vocation am, fecckat la waroon a doon.
Daa mel ni mooy bëgg a dal Aïssatou.
En tout cas, yàlla na jàmm yàgg.
Fecc bu rafet.
Merci beaucoup Tata Ngoné. Dañu koy kontaane bu baax, joie bi nga xam ni moom la am di ko partage ak xale yi, joie bi nga xam ni moom la am di ko partage ak ñun. Yàlla na jàmmam yàgg.
Amiin.
Waaye li xale yi way léegi na yërëm ko, maa bëgg may ko dédicace bi à mon directeur, mon ami Ndiaga Ndour, man ak technicien yi, yërëm ñu s'il vous plaît. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ay ca Sam.
Aba Pour ku bëgg a votel ki nga xamante ni mooy Aïssatou bu Rufisque, da ngeen di daal di woote ci 88 628 20 40, ngeen votel ko moom Aïssatou bu Rufisque. Aba, ñu dem VAR.
Demal VAR nga xool lu ñuy wax ci Aïssatou.
Mr Peter Cole, Mr Gunman Xuman, naka nga gisee ki nga xamante ni mooy Aïssatou?
Yeah, Aïssatou, depuis toujours lenn laay wax ci moom: saa yu yéegee ci kaw scène bi, elle est tout le temps souriante. Donc dafa am benn genre joie de vivre bu muy indi, et loolu c'est important boo nekkee woykat, parce que nit ñi dañ lay xool, dafa am benn sa kanam dafa war a am lu muy wane, et chaque fois moom day communiquer loolu. Et ça, c'est la première des choses. Et hormis ça, vocalement parlant, encore une fois, c'est quelqu'un qui a toujours prouvé que ni mën na li muy def, te tey wane na ko encore une fois. Donc ñi ngi koy féliciter, ñi ngi koy bàyyi xel tamit pour la suite de la compétition.
Merci beaucoup. Gunman Xuman.
Jërëjëf, Aïssatou.
Boy Nder, naka nga gisee Aïssatou?
Waaw, hormis xale yi ak ni ñuy way ak loolu yëpp, damay féliciter ñaari nit yu am importance ci compétition bi, muy Peter Cole ak Ibrahima Ndour.
Tàccu leen.
Waaye tàccu leen lii waay.
Parce que Parce que man su ma toogee fii ak lu ñu ambiance ambiance ak lu mu neex neex neex, damay bàyyi xel ci musicalité bi ak logique gu musique bi. Logique gu musique bi mooy maa ngi koy déglu, mi ngi way. Parfois da ngay gis xale buy way wala waykat bu mag sax buy way, mu jóge ci fondamental yi bëgg a dem tout de suite ci aigu yi, te fekk ni way bi laaju loolu, waaye baata moo ko dutul attan ba day obligé jóge quitter fi mu nekk pour dem beneen niveau pour mën a wayee noonu. Mais gis naa ni dañu respecter norme way bi, respecter ko jusqu'à la fin, et c'était pas du tout évident, parce que way ci suuf moo gën a metti ko way ci kaw, te loolu respecté ngeen ko. Vraiment, félicitations.
Ay ca tàccu leen loolu bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Nga ni ana?
Ñu daal di laaj ki nga xamante ni mooy tonton Peter Cole.
Directeur artistique bu Sen Petit Gallé.
Ban gis-gis la ci am? Quel est votre point de vue par rapport à Aïssatou?
Bon, Aïssatou, félicitations. Je crois qu'elle a très bien chanté, comme a dit mes amis. Mais je ne voulais pas être le premier à le dire. Juste un conseil pour Aïssatou et pour tous les autres candidats. Quand vous devez chanter une chanson de Thione Seck, il faut le répéter 15 fois ou 20 fois et le maîtriser du début jusqu'à la fin.
C'est important.
C'est seulement ça que je voulais dire.
Merci.
Mais félicitations à Aïssatou.
Merci beaucoup Mr Peter Cole. Aba, dañuy daal di jàll ci ki nga xamante ni mooy Boy Keba Seck, mu daal di ñuy wax nu mu gisee Aïssatou.
Waa, jërëjëf Samira. Ah, kon yaa ngi topp Abba noonu di ma tooñ. Ok, na man joie de vivre bi Abba mon fils di wax, man dama ko gis tey ci Ngoné bi ko xale yi songee, ñoom ñëpp di ko joxoñ. Loolu dafa neex, loolu dafa neex ci biir xol, c'est émouvant. Donc Jaba yaay Ngoné, encore une fois félicitations. Mais ñoom ñaar, ñoom xale yu jigéen yi ay jàmbar lañ nag, parce que nag ne li ma la waxoon laay waxaat rek, reprendre morceau Thione du début ba ci fin bi, c'est pas facile. Donc di nga bokk moom ndey ak baay, wala mu nekk sa papa, wala mu nekk sa nijaay, du tax sax li xale réussir nii depuis ma toogee fii léegi, du n'importe quel chanteur moom moo koy réussir.